Wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an mawlana al abdi al xadim alayhi akbar ridwanullahi taala al baaqi al qadim. Ok, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi topp suñ jataay yi ñuy amal fii ci maktabat Cheikh al Xadim di daaray Kaamil, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Gannaaw bu ñu jiitalee nag nuyoo bi ci ki nga xam ne mooy alxalifa al aam li tariqa al muridiya, muy Mawlana Cheikh Mouhamadoul Muntaqa xafidahu llahu taala wa raa, di ko ñaanal suñ boroom yokk aw fanam lool, taxawu ko ci liggéey bi muy liggéeyal sëriñ bi, suñ boroom defal ko ci lu kawe njort bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud. Di ko ñaanal mboolem bokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ bi, bokk ak ñoom liggéey bi nga xam ne moom la jiite tey. Lu mooy loolu rek, ñuy ziar kilifa yi nga xam ne ñooy saytu liggéeyu barab bi, dale ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ak ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk liggéey bi ñëpp, ñu ci taxaw taxawaay yu am solo. Kon xam naa bañ a guddal rek, ñu teew fii tey ci maktabat Cheikh al Khadim di daaray Kaamil, ci jataay boo xamante ni bu ama am solo ci biir jataay yi nga xam ne moom la ñuy amal di ko gàttandoo bisub Sëriñ Touba bi di màggalu Touba. Tey nag ñu ànd ceeg kilifa gu mag di boroom xam-xam, di gëstukat ci yoonu murit, waaye bokk ci ñi nga xam ne suñu boroom dafa dëggale ci ñoom ñaanu Sëriñ Touba ga nga xam ne moom la waxan zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi Mustafa tajtahidu, mu bokk ca ñooñale. Gannaaw bu mu doonee sëtub sëriñ bi, dafa jël liggéeyam yépp joyal ko ci liggéeyal Sëriñ Touba ci xam-xam ak wesaare ko, ba waral muy génn ci biir biti réew. Saa bu nekkee ci biir réew mi it ab toolam wàllu woowu rek la di bind ay téere di taalif, muy ab docteur Souhaïbou Kébé. Ginnaaw waxtu wi guddul lool, daanaka duñu xuus ci xamle mooy kan, ndax yaakaar naa képp kuy topp liggéey yi nga xam ne moom la boroom xam-xam yi liggéeyal sëriñ bi ci yoon wi, di nga ko ca ràññee bu baax a baax. Kuy topp bindkat yi it di nga ko ràññee bu baax a baax ak gëstukat yi. Tey mu dikk ak ñun ci tomb bu ama am solo di almuridiyatu bayna al asala wal muasara, di la muridiya entre authenticité et modernité, di thème boo xamante ni bu ama ama am solo la. Mën nañ wax ne jamono ji ñu tollu tembe bokk na ci thème yi gën a am solo yi nga xam ne war nañ koo waxtaane, laayante ci biir, fàttlente ci, ndax diggante ñaari baat yi nga xam ne ñoo séq thème bi, ginnaaw baat bi nga xam ne maanaam mooy bu central bi di al muridiya, ñaar yooyu di al asala wal xada wal muasara, lu ci baree bari ci gëstukat yi dañ ci taxaw taxawaay yooyu. Léeg-léeg ñu jàpp ne baat la yoo xamante ni dañuy doon loo xamante ni dañuy fengaloo ñaare, wala dañuy nekk ay addaad, bu bi awee nii bi aw nale, mel ni mënuñu leen a boole ci déggin yenn yi nga xam ne maanaam xóotaluñ wala janaluñ dégg ba. Te muy yoo xamante ni ci jamono ji ku bëgg a liggéey liggéey bu man di doon te mu sotti coleet mel na mu war a mel, mënoo ñàkk a boole ñaar yooyu ci anamuk toftale ak anamuk lëkkale. Kon yoon wii di almuridiya, di yoon wi nga xam ne Seexna Ahmadul Xadim moo ko xàll, ku ne xam na ne moom ci boppam moo teg cëslaay yi, moo ko dund, moo yar ñi nga xam ne ci loxoom lañ génne daan dund li nga xam ne ci la leen yar. Loolu la nag buñ demee ba jamono soppiku, at yi yu baree bari ñëw ci gannaaw, mu mel ni yu baree bari juddu na ci ginnaaw bi ci xeeti technologie ak yeneen ak yeneen, Dina am solo lool ñu delluwaat jàngat almuridiya ci diggante li ñuy wax originalité, mooy dëgg-dëgg la sëriñ bi nekkan ak li nga xam ne ci la sancan yoon wi ak lam doon dund ak lam yaran mag ñi. Waaye ñu xool loolu nes koy lëkkale, méngale ko ak jamono ji ba nga xam ne mission bi nga xam ne moom la sëriñ bi yoroon ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina méngoo ak jamono ji te du bàyyi dara ci la nga xam ne mooy cëslaay yi nga xam ne ca lañ ko teg ci kawam. Xam naa du ñu xuus foofu lool, ndax sëriñ bi indi na ci loo xamante ni bu soobee Yàlla dina doy sëkk ci kuy xamante ni dafa bëggub yóbbal mu yóbbuloo ko. Kon dañuy àndandoo maase teewlu, taatan, jéem a déglu li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi indil, di ñaan suñ borom defal ko insiraaxu sadr, defal ko làmmiñ wu leer nañ ba li mu yéenee leeral suñ borom defal ko ci lu kawe njort. Waaye ñun ñi nga xam ne ñooy teewlu ak a déglu, suñ borom defal ñu uznu waa'iya, ñu mën a taataan teewlu loo xamante ni buñ ci jógee dinañ ci jariñoo, waaye mboolem jullit ak ñi topp liggéey bi yépp dinañ ci am njariñ loo xamante ni dina am solo lool lool. Kon ñu ngi jégalu bu baax sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamaahu ala ibadihi allazina astafa. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Ñu ngi nuyu mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi ñuy seetaan, di jiital ci nuyoo bi kilifa kër gi sëñ Moustapha Diatara ak mbooleem ñi fi ànd ak moom liggéey bi, di ñaanal Yàlla sunu kilifa gu tedd gi Cheikh Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Naali mu sembal Sëriñ Tuubaa, Yàlla sottal ko ba mu naalaat yeneen. Di nuyu mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak mbooleem jullit yi, di leen ndokkeel ci lii ñu jublu, muy toolub cant wala waaru cant wi ñu sëñ bi di woo wallu. Li metti lépp moo ko yanu, li neex mu wooñu ci, kon Yàlla ñu ko mën a fayal. Radiyallahu anhu wa nafaana bihi, amin. Tomb bii ñuy wax nag tomb bu am solo la, ndax li ëpp ci boroom xam-xam yi dañuy jàpp ne ñaari mbir yu munta ànd lañ, démb ak tey mënuñoo ànd, ndax buñ ma àndee kon wala démb ak suba duñu ànd, kon démb doon démb, suba doon suba. Muy buñ nee démb mooy ak cosaane, al asala buñ ko doon firi ci wolof mooy cosaane, dellu ci say cosaan, ci say dat. Al muasara mooy dëppook jamono, mooy jamono. Loolu nag ci philosophie ak xalaat xaddu xelkat dañuy jàpp ne yenn yi ne ñaar yooyu mënuñoo ànd. Benn da ngay tànn kaw kawe màggat muy jàpp sa démb ak sa cosaane, wala nga tànn ak yees akuk taaxte akuk modernité jëm kanam muy jamono. Waaye ca dëgg-dëgg loolu ku gàtt xel rek moo naan mënuñoo ànd. Bala ñoo mën a xam dëgg-dëgg lan mooy solos li ñuy waxtaane, dañuy jël ñaari tomb yooyu, ku ne ñu xool loo doon. Lan mooy ak cosaane? Cosaane mooy du rekk jàpp ci sa démb, wala bu doon jamono ak saxaar guy dox la, nga jékki-jékki taxawal saxaar gi ne dootu taawati, lim weesu rek laay xool, mooy démb rek am solo. Loolu taxut ñuy wax cosaane, ndax kii cosaane day dund tey, moo tax fonk démbam te nekk ci tey, moo tax ñu koy wax cosaane. Waaye bu doon rek daa cosaane cosaane, kon ca maam ya lay bokk. Tilka ummatun qad xalat lahaa maa kasabat. Kon lëf bu ñuy wax baatu cosaane rek mooy yow génn nga ca démb ga, wagaw démb wa, dugg nga ci tey, bëgg nag la nga jëlee démb nga bañ ko fàtte.
Kon sëñ Bass nee na moo fi waxee arab, waaye niñ ko waxee ci arab, cosaane mooy fonk sa démb, jokkoo ak sa démb, tibbe ci sa démb loo mën a defare sa tey. Waaye rek du tënku ci sa démb, mooy ci sa démb, jàpp ne démb rek a am, Yàlla bindut tey, bindut suba. Déedéet, loolu buñ ko dee wax, loolu dellu gannaaw la, loolu moom amul njariñ. Kon mooy xam sa bopp. Kon ku wax cosaan, cosaane, da nga wax ñetti tomb. Mooy sa alhawiya thaqafiya wa turasiya, mooy sa démb, sa ndonol démb nga fonk ko, téye ko. Ndax ab étage muy gratte-ciel, mooy yooyu nekk Amérique, taax yu rëy yooyu, bu dul woon ak fondement yi yu kaw yu xóot ya ca suuf, la ca kaw doo ko gis de. Kon la ca kaw mooy niru li ñu naan modernité, mooy niru lu jëm kanam. Waaye bu dul woon ak ay xam-xam yu xóot yu am démb, ñu samp ko ci suuf ba man caa tabax ay fondement yu dëgër, tey taax yooyu da leen gis. Kon sa démb, sa cosaan, sa ndono, nga téye ko baax, loolu ci cosaane la. Beneen bi, la nga amoon ca démb ci ay jikko yu rafet ak i pas-pas yu rafet ak i ngëm-ngëm yu rafet, nga téye ko, bañ koo booleeg dara, te xam ne foo toll, foo àgg tey moo la fa àggale. Kon loolu ci li baax ci cosaane la. Beneen bi mooy ñetteel bi, ba tey daanaka dugg na sax ci li ñu waxoon, mooy sa xelum, sa fàttaliku taarix. Taarix mooy ni ñu koy waxee sax, mbati kii mbaax. Taarix am na baat wolof bu ñu ko baax waxee, mboor, téye sa mboor bu baax a baax. Kon bu ñuy wax kon cosaane mooy nga fonk sa ndono démb, sa mbaaxuk démb, sa mboorum démb ak sa jikko ak sa diiney démb, la ca baax lépp. Jël ko nag def ko sa fondement booy tabaxi sa ëllëg. Kon bu ñu waxee cosaane, bëgguñu wax ab kaso bu nit ki bëgg jël tëj ci boppam ne du ma génn démb. Waaye dafa mel ne xeet wu ne ak mbooloo mu ne dañuy jël seen démb def ko ab bus la, ab busol. Busol mooy fi ñuy xoole jubluwaay yi, nattukaay yi pour xam penku ak sowu. Sa démb dalay wax fi nga toll ci dox, wan la fa nga war a jëm, ndax boo xamut foo ku jekki-jekki gis boppam ci barab, xamut fuy penku, xamut fuy sow, du xam fu mu jëm. Comme ci xam sa démb, fii laa jaar, fii laa jaar, fii laa jaar, ci ngay mën a xame fi ma war a àggaat, lii laa war a jëmaat, lii laa war a doxaat. Kon ku fonkul sa démb rek, jàpp ma ne war ngaa mën a am tey. Bu ñu waxee kon loolu mooy li aju ci loolu sax, xaw nañ cee jël temps ndax 10 minute ëpp na ci nag. Muy démbe, mooy cosaane. Lan mooy jamono? Jamono mooy di dëppoog li sa jamono laaj, mooy al inxiraatul faal wal ijaabi fi zamani allazi naishu fi, mooy jamono ji ngay dund. Bu laajee dugg oto, da ngay ami oto. Maam yi ci ay sàkket lañ daan dëkk, ku ne damay dëkk ci sàkket ya ba tey, ak ngelaw le ak lii lakk, maanaam dootoo deseeti téere ak max yi. Kon bu jamono indee weneen xeetu dëkkiin, lam laaj Effort ya, conn ya ba tabaxal sa tey mu dëppook tey, lépp nga def ko. Mooy li mu laaj ci ay coonay tey, lu la tey laaj nga def lu tey, ay jëf yu mën a sottal tey, ay jëf yu mën a baaxal tey. Waaye doo jëf jëfi lu doon baaxal démb. Seen jamono la doon defar, tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat, démb la doon defar, seen sàkket ya baaxoon na fa. Tey nag leneen la ñu laaj. Ku bëgg lii nag da nga dundee, da nga doxe nii, da nga liggéeye nii, nga respecté liggéey yiin wi jamono laaj, xam-xam bi jamono laaj, doxiin wi jamono laaj. Loolu mooy dëppoo ak sa jamono. Kon waxuñu nga bàyyi sa bopp, bàyyi say jikko, bàyyi sa mbaax, ne damay toppi mboorum keneen wala damay topp mbaaxum keneen wala damay toppi li tubaab yi indi ndax ñoo gën a dëppook jamono. Loolu boo ko defee mooy effacer nga sa bopp ci histoire. Mooy Yàlla dafa bind xeet yépp li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Xeet yépp dama leen a bind ne dama leen defal ab kursu, xool nin fastabiqul xayraati ilallahi, noo leen di dawee, waaye ila ajalin musamma summa ilaykum summa ila rabbikum marji'ukum. Da ngeen di kursu, yow ñu indi la ci kursu bi, nga toog di seetaan keneen ka na muy dawee, dawal na muy dawee, bu la jiitoo baax na, bu la jiituwut baax na. Kii ne man amuma war téef ci kaw suuf, roye moo ma fi indi, xool li ñeneen di def. Loolu xam naa ma wax ko ci xale yi ni ñuy waxee, mel na ñaari mbër yuñ indi teg leen ci mbër nag dese naa koo xam baax a baax, xam naa baat yi sax dana desee ñëw. Indi leen ci géew bi, ñu war a xëccoo, war a xeex, war a bëre. Mbër mii di xool moroom ji nan lay def, ñee ko ci ni muy defee, da koy jéggat rek jël sànni fe teg fe rek, moom daal ne kii moom ndeke moom bokku ci woon daal, kii sax raytaan la woon. Yow da ngaa war lu néew néew sax sonal ko rek, lakkal ko, xëpp ko suuf sax ba li mu bëgg du mën a am, ndax yow nga am taxawaay ci biir géew bi, wa illaa amutoon maanaa ñu lay indi ci géew bi. Kon di roy roy luy tubaab jàpp ne mooy dëppook jamono, loolu moom mooy yow sa nite nga génne, yow bokkutoo ci nit ñi ñiy xëccoo war a jiite ëllëg, war a defar kaw suuf, yow bokkutoo ci moom, yow moom da ngaa seetaan si. Waaw, kon dëppook jamono du comme ni nga xamee ne dëppook cosaane du tap tëj sa bopp ci kasob démb, dëppook jamono it du roy roylu aw askan wu jiitu. Boo ko defee yow moom dootoo masa jëm kanam, dootoo masa tekki mukk. Kon buñ waxee dëppook jamono mooy nga ibbiku ci li jamono ji indi ci lu bees, lu yees, li jamono laaj ci ay farlu, ci am njàng, ci ay jëf, ci ay liggéey ba mën a jagal tey, bu la ca kenn man. Waaye doone ñee defar nañ ko rek, bu ñee defaree wet gañ bàyyee leen wet gañ defar, te yow xool geneen wet goo xam ne defaguñ ca dara. Sëñ Bassirou daa mel ne maa ngi respecté li ma la waxoon de. Kon dëppoo ak jamono mooy loolu, lii jamono indi ci jafe-jafe ak nga jéem koo, nga ba jéem koo saafara. Waaye doo bàyyee Yàlla ñu fi indi ngir ñu saafara jafe-jafe jamono yi. Sun maam yi bañ daan bay, buñ gisee ci seenu mbay lu ko gàllankoor, ci seeni pexe ak seeni doxinu bopp lañ ñuy def ba indi saafara ci loolu. Nañ ko defee ca mbay nag, jàppal ne bépp jafe-jafe bu am ci kaw suuf nit di ko dund, Yàlla yonent sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla tadaawu ibadallah, yéen jaamu Yàlla dem leen wuti lu leen saafara. Tawat ju Yàlla indi war indi na lu ko saafara. Wolof nee na jimiñ gu Yàlla xar def na ca pepp. Tawat wala jafe-jafe Yàlla indi ko ngir mettital la.
Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Lu ma la teg ñaari buntu laa ca indi, buntu bu lay yéegale ak buntu bu lay wàcce. Boo ko jàppee ne dama laa bëgg a yéegal, nga xool noo ca jariñoo ba jëm kanam. Boo ci ko jàppee dama lay toroxal wala metit, nga jaaree ca suufe ak a naqarlu. Amut lu bon ci kaw suuf, na nga ko xoolee ak gët ba dong la. Boo ko xoolee gëti Yàlla ak jaamu Yàlla, jariñu ca jëm ci kanam. Moo tax jafe-jafe bu Yàlla indil nit, indil na ko saafara. Léegi nag ci mbaa nu ma ko waxee léegi, histoire ci mboor, xeet wi jéem a faj ay jafe-jafeem ñooy jëm kanam. Xeet wi wacc wakiirlu wàcc keneen di ko defal, ñooña ñooy jëm kanam. Kon bokk na ci dëppook jamono mooy jafe-jafe yi indi sa jamono indi, nga jéem di ko saafaraal sa bopp. Waxuñ ne nag da nga koy saafara tey mu saafaraw, da nga cey jéem di cay jéem ba keroog muy saafaraw rek. Kon ñetti tomb yooyu mooy ak dëppook jamono. Du bu ñu waxee dëppook jamono mooy bàyyi sa démb wala bàyyi sa yaay kan muy sa identité, wala wut li ñeneen xeet ya defar ci ay jumtukaay yu taaxe te jamono, loolu taxut ñuy wax mooy jamono. Waaye génne sa bopp, wane li ne ci yow te jëfandikoo jumtukaay yi jamono indi, loolu mooy dëgg dëggi al muasara wala dëppook jamono. Léegi nag gëstukat yi ak xeltukat yi yu bari dañ naan benn nga jël bii baa nga jël bee rek. Cosaane mooy fàtte sa démb, fàtte sa tey te dund sa démb. Am ñu jàpp ne da ngaa war a fàtte sa tey roy tubaab yi, benn baaxu ji. Li baax mooy jéem a boole ñaar yi, ndax Yàlla mi ñu bind ci ñett la ñu bind, defal ñu démb, defal ñu tey, defal ñu ëllëg. Dañoo war a waxtu ne nuñ mën a boole ñett yi ñuy dundandoo ci wenn waxtu wi, di xool la ngay jariñoo ci lii pour tabax tey ci tey, pour tabax suba ci tey. Kon ñett yi dañoo war a àndandoo. Loolu nag dafa mel ne mbooloo yu baree bari gàtt nañ ci tontu nu ñuy boole ñaar yi. Waaye alhamdulillah, yoonu murit mooy yoon woo xamee ne moom lañ gis mu am tawfiiqi boole ñaar yi ci anam gu yéeme. Mooy yoonu murit yoonu asaala la, yoonu cosaane la, ndax cosaanu lislaam la delloo nit ñi. Bañ na ko ba ne inni uj nu ko waxeeti wa bihi nu jaddidu, yeesal la, mooy lu fi ñëwoon 1300 at ca gannaaw, loolu lay jéem a dundalaat. Kooku kon fala asaala mën a ak cosaane fa la mën a yem. Seet ne nit moom ñépp a ci yam, jamonoy démb ak jamono lu baax lu baax la ba keroog Yàlla di tukkal suuf si, lu bon lu bon la ba keroog Yàlla di tukkal suuf. Kon la baaxoon démb ku ko jëlaat man caa jariñaat tey. Am nañu ne la jadida taxta samsi, jant maanaam ron jant bi gis fi lu yees jafe na de. Nee daal loo gëstu rek fekk ne ndeke mag ñe dundoon nañ ko. Yàlla nag indil nañu ci diine ji mujj li nga xamee ne lépp lu baax te mën a jëmal, loolu la Sëñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko. Kon ci tomb boobu yoonu asaala la, yoon wu cosaane la ba ca dayob cosaane, ndax sax li muy dellu dayte na wala dellu na 3300 at ci gannaaw. Kon dañoo jàppoon kon lu noo mën a jëlee lu doon dund 300 at ci kanam ci gannaaw, yeesal ko, dundal ko ba mu mën a tey def lu jommal waa jamonoy tey. Mooy tubaab yi di indi ñi tabax tey muy ak modernité ak taaxte ak jamono, ñépp tey ñooy ñëw di jàngat yoonu murit ne yoon wu kiimaane ngi, yoon wu moderne. Lépp luñ indi ci lu moderne moom jëfandikoo na ko ngir liggéeyal ci démbam. Kon yoon wu yéeme ngi. Yoon wi li tax mu mën a boole ñaar yooyu, dafa xool li lislaam indi mu tànn ca Ay cosaan, ay cëslaay. Cosaan yooyu booy xool ci biir lislaam benn génn ko ci. Xanaa mu joxaat ko maanaa, waaye da nga gis ne lu yonent bi bëggoon la wala mu tudd ko wala yooyu la ci biir la cay naareek la cay arabeek yooyu yëpp xoolu ko. Mais lii nga xamee ne lu éternel la, alxaalid, lii sax ba faw. Yàlla ba mu bindee suuf si ba léegi suuf saa ngi fi de, du ay modernité ak lépp. Suuf si moom loo ko soppi soppi, tabax boo fi man tabax man ngaa changer tabax, waaye suuf si moom suuf si la. Mbaaxit noonu la, mbaaxit du changer. Ci loolu la Sëñ Tuubaa tànne lañu ne usul tariqati al imaanu bi tawxidi wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi at tasawufi. Nee na man li ma indi war cee defar jamono, te waa jamono war cee jariñu ba faw, ci lii laa ko teg, muy al iman, al islaamu, al ixsaanu. Léegi Jibril wàccoon di ko laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan mooy diine, lan mooy iman, mu leeral ko ko, lan mooy islaam, mu leeral ko ko, lan mooy ihsaan, mu leeral ko ko. Mu noppi mu neen Jibril la fi kii ngeen gisoon de, baa xam ngeen ne du nit. Jibril la ñëwoon de doon leen bëgg ngeen xam, bëgg leen a jàngal, jaare ko ci nii. Loolu rek la Sëñ Tuubaa jëlaat. Loola nag comme moom loolu mooy liñ naan athabit wal mutaxayir, liy sax ak lu ak li dul sax. Lii moom luy sax ba faw la, du dañ ba mujj ñu ne nañ doon gëmee Yàlla dañ koy changer, wala nañ doon jaamoo Yàlla dañuy bàyyi julli, dañuy wala dañuy wëlbatiku soow, wala an ta'budallaha ka annaka taraah léegi valable tul. Ndax la doon loolu moom ba faw day defar sa xel, di defar sa xol, di defar sa ruu ni ngay jëflanteeg Yàlla. Loolu kon yoo Yàlla Sëñ Tuubaa tànnal ñu ci calam ñu tànnat al ilmu, al amalu wal adabu. Loolu ba yawmal xiyaam, ba tubaab bëgg ka gën a moderne boo nee ko xam-xam ak yaru ak def lu baax, moom jullit ak murit ak yéefar ak koo wax ñett yi dana ah lii de moom c'est universel, lii lu baax ci ñëpp la, moom du seen yëf rek, ñun ñi sax boo leen ñu ko jàngaloon ñu jël ko jëriñu ci. Yëmu ci indilaat ñu yaqulu Ahmadu ila saada yadxul malaay bil almi wal ibada. Saada luy tax nga texe tey ak ëllëg, loolu ku la ci woo mu ba faw. Loolu moom lii bàyyi nit ci kaw suuf mooy quête de bonheur, mooy wër nu mu texee tey ak nu mu texee ëllëg. Kon loolu universel la. Koo woo ne ko dama laa bëgg nga texe tey ak ëllëg, mu ne la ah, muy yéefar muy jullit ku mën doon bëgg na lool. Am na nag loo xamee ne mën naa am ku gëmagut bokkagu ci, lu mel ne ki iradatu wajhillahi, alhimma al aaliya, al tarbiya muridiya, imaratu al ardi, xidma, kasbul xalaal. Yooyu xidma moom ba ci yéefar bi sax boo nekkoon jariñ mbindeef yi, nit ki daa dundam gépp luy jariñ doomu aadama la war doon, gannaaw ba mu defee li neex Yàlla. Ah daan lii moom, ah lii kay ñëpp ko bëgg. Imaaratul ard mooy sanc tool yeeg ni sëñ bi, sëñ beeg sëñ Saaliw ak taalibe yëpp dañu doon def mag yi, mooy defar suuf si. Huwa allazi anshakum min al-ardi wastaamarakum fiha. Kasbul xalaali fardu ñeent mi, yéefar ak jullit koo ko wax mu ne la ah kasbul xalaal kay lii moo indi développement. Ñun suñu développement bépp mooy axlaaq protestant yi ñuy wax. Ñun li yéen ñoo ñun ñoo niroo. Yéen ci kanam tuuti yéen a ñuy raw sax, ndax boo koo ñëw tojal ko dañaan ñun ba ñuy taxaw booba suñ civilisation ci ngëm gu mel ni seen ngëm gii, wala yéen sax yéen a ñu rawoon ci ngëm booba. Ñun li ñu baax jaraloon. Dama boo demee Espagne ak yenn même Amérique sax, da ngay boo xoolee seen turu dëkk yi da nga naan ah ñun ba duñ dem ëllëg mel ni ñi, ndax tur yi ñëpp san nangam dañu tudd. San nangam mooy sëñ nangam, saint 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 nangam. Dëkk yëpp San Pedro, San Juan, San nangam. Nga dem France, saint ya bari lool. Ba Los Angeles mooy al malaika, Los mooy al angelos, mooy ci espagnol mooy angel, mooy malaaka.
Seen lépp affaire yu Yàlla, affaire yu yonente bi, affaire yu nit ñu baax ñi lañ leen tuddi seen dëkk. Kon ba ñuy gëm moo tax ñu tabax tedda nga, tabax civilisation bi leen àggale tey. Tey nag dañoo regg tayal, bàyyi mbaax ga leen la leen faloon, la leen defoon ba mel nii, bu ko bàyyee di jig ne la. Ñoom nag dañ ko tàmbali bàyyi. Waaye tey ñoom buñ ñu dee jàng dañ naan ah ñun dey sunu démb lañ gis ci seen tey. Mbaax ga newoon ci ñun, dëggu ga, farlu ga, ñeme coono, ñeme sacrifice googu tey mooy moom la ñu gis ci yéen. Moo tax ñuy bind ci yoonu murid yépp ci tubaab yi, loolu rek nga gis ngi ñuy wax dynamisme dëgër, farlu goo xamee ne xam nañ ni ñii wa nuridu an namunna ala allazina studifu fi l ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwaarisin. Ñii humul waarisuun, ñoo dara nu ko laayee waxee di ibadi salih anna al arda yarisuha ibadi salihun, ñu baax ñi ñoo koy mujje. Kon lii mooy usul yii Sëñ Tuubaa tànqe ci njàngale moo xamee ne mat na 1300 at. Kon fa la asaala mën a yeme. Waaye li ma jaaxal ci asaala gi, li muy yàgg yàgg mooy li gën a moderne. Usul yii mu ñu jàngal, waxuma la ab jullit, mais tubaab ak yéefar ak bouddhiste ak ku ko man di appliquer, texe tey ak ëllëg. Ku jël xidma yow fàtte nga sa bopp. Ne ba Yàlla ne yuqimuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiqun, lañu Yàlla mi bëgg nañu de. Ne wa mimma razaqnahum, kon ñun dañoo war a joxe azaka, mooy dañoo war a am alal, dañoo war a bari le. Kon maanaam yoonu murit ni mu tegoo rek ci la dëppoo ak modernité. Yëmu ci usul yi la jëfandikoo tabax li gën a moderne. Booy xool ñuy jàngat yoonu murit, dañ naan li ñuy daan gis ci tarixa suuf yi yëpp, tarixa danañ cosaane, waaye daanaka dañuy fàtte tey. Da ngay gis ne ay zawaaya la ñuy tabax, ay mbaar yu ndaw, taalibe yi dafa daje di zikar, dëddu, duñu tabaxi dëkk, duñu ñu ci bari dañ leen daan yalwaan, dañuy yalwaan ñu leen di sarax. Yoonu murit moom li gën a moderne ci hadis yi yooyu la tibb ne al yadul ulya xayru min yadu sufla, ne infaq fi sabilillah. Nooy infaaxe te amoo ko, da ngay joxe addiya bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati, mooy kon murit bu ne daa war a liggéey. Noonu la ñu maanaam ay usul yim def ci ñun, nga xam ne yéguñ ne ñun dañ ñuy def nit ñu moderne ci turu Yàlla, moo ñu tax ñu mel ni ñu mel. Nan la ay tariixa yi ci ëpp ñaare ñu daan sarax lañ. Dégg naa keroog sëñ Sam Bousso di ko wax ci téere bi, nee na ab naar da koo liir daan ne man de li ma problème bi amoon mu suuf yi ndeke téere bi tontu na ma, ndax ay mu assasaat lañ yoo xamee ne dañuy liggéey ci jamono ji di def loo xamee ne mu assasaat yeneen yi mënuñ ko. Loolu mooy mufaaraqa bi yoonu murit indi, mooy lu cosaane yàgg démbe ba noppi gën a moderne tey. Te lépp nag mooy cosaan ya mu tënkee, ya mu tibbee ci yonent sallam, roof ko ci taalibe yi, ci lañ mën a tabaxee li ñaan njëmbët. Dafa mel ne Sëñ Tuubaa dafa jëmbët buzuur, nuñ koy waxee di reen ak i njëmbët, njëmbatum ak taarte ak modernité mu war a mejji nag màgg mel ne Touba di civilisation spirituelle Civilisation bu ak taaxte ak xayte gu war a taxaw, war a texeel nit ñi tey ak ëllëg. Loolu la Sëñ Tuubaa doon tabax si. Booy xool lii murid yi réalisé, lii murid yi def lépp, lu jommal àdduna la. Tabax ci lu matu 100 at ab dëkk. Baa xam ngeen ne dëkk yi ci Sénégal yépp, benn bu ci maam ya tabax daanaka bëreetu. Loolu nga naan tey ba kenn wala sàmbeen wala nangam, nga xam ne sant wa nga fay fekk wala kër nangam. Ay Dakar yi nga gis yépp ak i Ndar ak yépp, tubaab yee ko sanc. Ñun daawuñ dëkk ca dex ya ak géej ya, daawuñ ca dëkk, ci joor gi lañ daan dëkk. Tubaab sëriñ bi nag moo ñëw ne maag tubaab yi dañuy xëccoo xol yi, kon danaa defal jullit yi ak làqukaay. Murit yëpp roy ko ca. Lu matut 100 at ak lu néew lam sancoon fii nii, nga xamee ne sëñ Saliou daana ko nett lu baree bari, gaynde fekk na ko fi di dàqum njaay àll. Tey mooy ñaareelu dëkk ci Sénégal. Ba gis nañ njiitu réew mi bi mu fi ñëwee bu yàggul rek, wala xam nga njiitu jiite jëwriñ yi, wax na ne natt yi ñu mujjat natt Touba, million ak lu teg lu bari ñoo fi dëkk, ci bu fi kenn bu ziyaar amul, dara amul. Mooy boo ko booleeg Mbàkke, mooy dëkk bi ëppi nit ci Sénégal. Loolu ak modernité ak taaxte mënu ko weesu. Nga xool ni ñu tabaxee jumaa ji. Jumaa ji nga xamee ne léegi sax la ñuy wax, waaye jàpp naa ne bañ koy tabax xanaa fu dul Makka ak Madina, yaakaar naa moo la ëpp ci kaw suuf. Te nañ ko defee woon démb, nañ ko defaat tey, defaat ko Masaalikul Jinaan. Ñuy wax noppeeguñ, sëñ Muntaxa dóoraat fi université bi. Ah, noppeeguñ, ñu ne ñu delluwaat ci fayza faraxta fansa wa ilaa rabbika farxab. Ñu ngi waat ñuy jubluwaat murit. Mooy nee nañ himmatu Cheikh Ibra Fall la murit war a doxee. Lan mooy himmatu Cheikh Ibra Fall? Nee nañ daa taxan taxan lu rëy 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 rëy, teg yëkkati yëkkati, mënut a yëkkati. Mu ne ko yow matagoo ma soxla lu sëñ ci waa soxla moom, xam nga ne tuuti nga ci gàllankoor ba dem taxanaat lu ko ñaata ñëw teg ca, doo ko yenu nag yóbbu. Murit dëgg dëgg, maanaam laa yaariful mustahil, mooy dara wurta taxaw ci kanam. Ni ko sëñ Tuubaa ne: wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l usdu fi ajamiha talini taxuri. Loolu maanaam ku yonante bi, yow yaay mbërum yonante bi, dara du taxaw sa kanam. Ñun mu ñooy mbëri Sëñ Tuubaa, xamuñu crise, xamuñu jafe-jafe, xamuñu corona, xamuñu dara. Li sëñ bi bëgg lañ xam. Kon ma yaakaar naa li des ci wax ci bariwut. Booy xool daal, murit jël na ci li ñuy yonent sallam jàngal ay cosaan yoo xamee ne buñ ko jaaree, lu jamono indi indi, ñun danañ dëppoog. Ndax ni ma waxee woon léegi, xadaasa mooy dëppoog li sa jamono laaj ci ab liggéey, ci xam-xam, ci doxin. Loolu Sëñ Tuubaa moom la ñu moo ñaale. Moo tax murit bi mu dëkk ci na ko Sëñ Abdou Lahad waxee woon ne murit mu fay fu mu nekk benn ak mu nekk fa junne yem. Nga dëkk biir Colobane, nga dëkk Mbaba Garas, nga dëkk New York, bu dee saadiq nga, li ngay woote woo dëgg la ci yow, ñoo yem ci yow. Da ngay dund sa pas-pas. Man nañ laa fekk ca bureau ya gën a moderne, nga yor sa dukki jukki alxuraan ak sa jukki xasida di ko jàng. Sa démb du la tere sa tey, sa tere sa tey lu mu moderne moderne lu tax nga fàtte sa démb. Loolu nag mas naa ànd ak Fahmi Paris, ñuy dox, ma sol sama mbubum sénégalais, mbubum wolof, Mu ne waaye ah moom it xam nga ci ñun la ñu ab taalibe la moom it, waaye nee na ma yéen nag dëgër ngeen nag. Moom comme daa weex, ñun xam nga dañoo ñuul, suñu yoon néew ci dañ mbubb wolof yi la ñu sol. Mu jaaxal ko laal, ma ne ko ah nii lañ mel. Loolu nag Sëñ Tuubaa dañoo libéré, amuñu complexe ci dara, amuñu ko murit dëgg nag laa wax, moom murit murit lu wala murit bu xamut, waaye murit bu mos ni ko Sëñ Muntaxaa di wax, xam dund sëñ bi. Ah buñ la ragalut, ñeneen ñay am complexe kay ñoo war am complexe jaw. Yow amatoo koy xool ci kanamum li Yàlla bind lépp, amatoo koo ci xool, benn buur nga am muy Yàlla. Na sa sëriñ tudde woon Abdullahi wa xadimu rasulihi, kenn nga am koy ku la féete kaw, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne mooy sangu sab sëriñ ak sab sëriñ. Ñi si mbindeef yépp, wal mu'minuuna ixwatun, nu mu ko waxee tey, wal mu'minaat, sa ñëpp. Lu tax ngay complexé? Yàlla dafa bind ñëpp ñu war a course. Lu tax ngay seetaan si naan wala mbër mi di seetaan morom mbërëm di ko di ba ñëpp war dem. Loolu nag, loolu bind naa ci benn téere, al ubudiya wal xidma. Al ubudiya mooy loolu, xam naa téere bu dana indi dajja, mooy téere bu kii la, mooy l'identité ak mondialisation laa jële ci al Abdullahi wa xadim rasulihi. Nan la dafa am problème bu am ci falsafal xadiisa, mooy ñaar yi nan lañ ko mën a boole, identité ak mondialisation. Dafa mel ne dañu am xeex bu am seen diggante. Mais Sëñ Tuubaa nan la indee benn tawlifa, benn gàggante àdduna, ne buñ jëlee sunuy huwiya, sunuy identité, pël laa, wolof laa, séeréer laa, français laa, nit ku ñuul laa ak yooyu, dañuy tardel. Nañ jël li ñu Yàlla tudde muy Abdullahi. Loolu buñ ko defee day dindi choc des civilisations, choc des identités. Identités yi duñu xeexate, ndax koo xool sa mbokk la. Beneen bi muy mondialisation, au lieu que muy doon ab jumtukaayu américanisation, jël nit ñi def leen ay jaam ci turu Amérique, déedéet, xidmatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, xidmatul insaniya. Koo xool, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, koo xool da nga cay gis ne leerug yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga. Ni Sëñ Tuubaa doon liggéeyale yonent sallallahu alayhi wasallam, na taalibeem yi di liggéeyale mbindeef yi. Ñoom lépp lu modernité indi dañ koy jël ngir liggéeyal ci Sëñ Tuubaa, liggéeyal ci humanité. Léegi kon nan la ñiy jëlee ci njàngaleem Sëñ Tuubaa ngir résoudre, ngir firi, ngir gàgganti jafe-jafe yi àdduna? Kon jàpp naa ne ni Sëñ Tuubaa tudde boppam rek, Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ko jëlee rek danañ ci mën a dindi guerre, dindi ci bañante, dindi ci racisme, te dañuy libéré. Man nu may nekkee jaamu Yàlla di xool nit ku ñuul ak ku weex ak tubaab ak blanc di te effectivement murit dëgg-dëgg bu ñu defar ba di nopp ci moom ba yóbbu ko ca biir tubaab ya, yash naa noppi sax, da ngay yashuru bi xaalatil xurba. Maanaam man dund naa fa. La ca yéeme fan yi laa koy wax, dama daan bind ca biir, dama doon liggéey ci hôtel fu doy waar, te li ëpp li ma bind ca biir hôtel boobu laa ko bind. Ci guddi lay liggéey, bind fa téere yu bari yoo xamee ne ku la waxoon ne fu bonee ne foofa, fu tumurankee ne foofa nit moo tax ku Sëñ Tuubaa ku mu defar libéré na la. Léegi nag moo tax fu murit mën a àgg mooy amul complexe, doonut amul lu muy ragal, amul ku muy Yàlla rek la bàyyi xel. Na ko waykat ba waxee, nee na ndam li gën a rëy nga xam ne war daa tax sax ma may dox di bonde mooy yaa ibaadi, Yàlla ne ma yow sama jaam bi. Noonu la ñu Sëñ Tuubaa libéré. Ñun yëgatuñ, gisatuñ, xamatuñ. Xariqtu fi baxri Mahabbati nabi. Fala azalu fi sanabil bil nabi. Yëgatoo lu dul Yàlla, bëggatoo lu dul Yàlla, doxalootu, yëgatoo keneen. Kon lii ay xaqaa'iq, ay njàngale yu màggat la, yuñ jëlee ñetti ab junni at ci gannaaw wala ay téeméeri at ci gannaaw, te ba léegi mooy def ci ñun lu ñu mën a moderniser, lu ñu mën a taxa ñu firiku ba mën a tabax adduna bu moderne. Xam naa nag liñ bindoon ëpp na loolu, xalaat bi it mën nañ ci koo gën a waxtaane, waaye damaa sonn te damaa war a jóge fii demaat bi def beneen waxtaan, te ci waxtaan laa jógee. Damaa ragal ne am na yu bari lu ñu war a jëfandikoo waat, waaye nag damaa ragal dañ koy bàyyi lépp ko ba beneen yoon. Boo amee ay laaj ak tontu ñu dem ci rek benn 5 minutes te tëj ba beneen yoon rek, di jégalu ñëpp nag.
Macha Allah, macha Allah.
Ndox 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 ndox
Macha Allah, Cheikh Souhaïbou, docteur, waxtaan wi am na solo lool, kawe na njortet. Xam naa it li nga waajal yaatu na yaatuwaay boobu, xam naa ne doon na jar moom ñu sàkkalaat ko beneen jataay bu gën a yaatu, ndax jàngat yi am gum am solo. Wan nga ñu it jafe-jafe boo xamante ni gëstukat yu ndaw yi ñu baree bari sama classe gi yàgg nañ koo jànkonteel ci diggante al asala wal muasara. Ba tey it ñi nga xam ne dañuy faral di jéem a dund mag ña, am nga ci geneen pàcc googit andil nga leen ci ay solution yoo xamante ni bu soobee Yàlla buñ ko teewloo dinañ leen gën a dimbali ci seen dox. Ñu xam ne tënku ci li mag ñi nekkan ak roy leen, topp ci seen gannaaw jotewut dara ak jamono ji nga tollool nga jéem a méngoog moom, ba la nga xam ne moom lañ la tabaxal ci ay cëslaay nga jéem caa joggi, dëppale ko jamono ba message ba nga xam ne moo nekk ca loola nga man koo jàllale ci anam gu mucc ayib. Yaakaar naa ci biir waxtaan wi dañuy bañ rek comme sëñ bi dafa war a jàll feneen, liñ ci mën a jàngat bari na lool waaye dañ koy tënk. Ci biir waxtaan wi gis nañu sëriñ bi delloo ñu ci ñaari mbir yu ama am solo, muy ci njàngat sëriñ bi bu ñuy jàngat ab liggéeyam, mooy li ñuy wax ususul muridiya, muy usu tariq, muy al iman bi tawxid, al islam bil fiqh, al ihsan bi tasawuf, nga xam ne mooy méngoo xadisu Jibril ba. Waaye sëñ bi tënk na ci lu gàttet li ñuy wax al mabadi, mooy al ilmu naafi wal amal saalih wal adabul mardi, di xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak teggin yun gërëm. Te yooyu yépp xëy na buum ci taxawoon rek di ko faram-fàcce, da ngay gis ni nga xamee ne ni lay sukkandikoo ci li ñuy wax al asala, di cëslaay li nga xam ne mooy cëslaay lislaam. Tudd na ko diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Nga xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon moom la sëriñ bi ñëw yeesal. Bi nga xamee ne day ñëw di yeesal loolu nag, dafa sukkandiku ca cëslaay ya, yar ca mag ña, waaye méngale ko jamono ji. Waaye am ci beneen pàcc boo xamante ni docteur leeral na ko ci biir waxtaan wi, muy sëriñ bi loola mu liggéey gannaaw bi njabootam gi ba fii ñu toll, ca loola lañ sukkandiku waxtu wu nekk taxaw ca as usul ya, muy cëslaay ya, waaye méngale ko jamono ba jamono ji lu mu gën di dox nga gis ne maanaam yoon wi ñaari tànk yi maanaam lay doxee ci biir cosaan gi ak cëslaay yi, duñ ci bàyyi dara. Waaye nag loolu fëkkuñu ba ñu bàyyi ginnaaw li nga xam ne moom lañ war a sukkandiku ba yeggale mission bi ci ñi nga xam ne ñoom lañ jamonoonteel ci àdduna. Sëñ bi tudd na ci lu baree bari ci ay misaal ci yum dund ci barab yu baree bari, waaye Bokk na ci misaal yu wér nga xam ne mu tasawuf saa bu ñu ko tuddee ñu baree bari dañuy jàpp ne da ngaa war a deltu ginnaaw, sol mbubb mu ñagas, dem dugg ci barab, maanaam dañ lay dimbali ci loo lekk loo naan. Léegi sëriñ bi moom ci am njàngaleem yoonu murit ci ak aw doxinam mu wan ñu ne mbooleem la nga xam ne mooy cëslaayu lislaam, cëslaayu doxinu mag ña, dara duñ ko ci bàyyi, waaye jamono kenn duñu ci raw. Loolu doy na ci misaal. Nit Yàlla yu baree bari da nga leen di dégg ñu leen di tudd ci àdduna. Bu sab tànk doxee tuuti ba nga wër ba àgg ca barab ya nga xam ne fa lañ nekkoon, di nga gis ne baat bi sëriñ bi di doon traité, docteur Souhaïbou doon traité léegi, muy al asala wal muasara, nan la ci yoonu murid doxee, di nga gis ban différence la def diggante Touba, waaye diggante yoonu murid ak diggante barab yoo yële, ngir ne sukkandiku gin sukkandiku ci tabax jëf yépp ak doxin yépp ak yëngutu yépp ci cosaan li, méngale ko jamono, ban élan la ñu may, ban maanaam niveau la ñu yóbbu ci ñu mën a yóbbu yoon wi ci niveau boo xamante ni day doon lu universel, adduna bépp ci mën a jariñu. Képp koo xamante ni jullit nga di nga ci mën a jariñu, képp koo xamante ni doo jullit di nga ci mën a jariñu. Te sëñ bi noonu la Yàlla def mbiram, muy koo xamante ni dañuy wax anam goof làmb rek da ngay jàpp ne fii moom fa la gën a féete, muy li ñuy wax multidimensionnel. Kon xam naa du ñu guddal lool ci wàllu woowu. Amoon na bunt yu baree baree bare yoo xamante ni docteur ubbi woon na ko te mën nañ cee taxaw indi ci loo xamante ni dina doon ab talxiis, waaye comme sàmmonteeg waxtu wi moo tax dañuy dikk rek ci laaj yi nga xam ne jot na fee rot, incha allah mu dikkal ñu ci ay tontu, incha allah ñu doog a tëj jotaay bi. Bi ci jiitu, am mbokk moo xamante ne day laaj naka lañ mën a fexe ba yoonu murit am takayuf, maanaam méngoo ak li nga xam ne moom la jamono ji laaj. Boobu mooy laaj mi, damaa xamul ndax dañuy laaj yépp. Waaw, ñu continuer. Waaw, naka la yoonu murit di méngoo, nañ la ñuy def ba maanaam méngale yoonu murit ak li nga xam ne moom la jamono ji laaj, te duñu maanaam ñàkk suñu identité, duñu ñàkk suñu huwiya ak suñu niveau bi nga xam ne moom la ñu war a dund ci maanaam alxayaatu ruuxiya wa saqaafiya.
Waaw, jërëjëf. Waaw, mooy rek tënku ci li ñu sëñ bi jàngal. Xam nga moom mënoo ne damay moderne moderne ba bàyyi nax ju xadaayil xaaji. Moom boo ko bàyyee rek sa taalibe wàññi ko. Te Sëñ Tuubaa nee na at tasawufu kul al mu ko waxee sax, maa ngi lay dénk teggin, nee na at tasawufu kulluhu adab. Waaw, fa man zaadaka fil adab faqad zaadaka fi tasawuf. Waaw, ku la ëpp lay teggin rek moo la ëpp lay tasawuf. Ku jàng sóoratul xujuraat da nga xam ne mooy tasawuf, mooy lubbu tasawuf. Yonente bi bu leen di wax ak moom di yëkkati seen kàddu, bu leen def nangam, bu leen jëwante, bu leen nangam. Da ko tàmbalee ci adabul mahal nabi ba adabu mahal buyut mahal na ngay jëflanteeg sa waa kër. Na humanité mooy xeet adduna bépp war a jëflante sax. Nations Unies sax, aadabu Nations Unies sax indi na ko foofu. Yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min dhakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Loolu moo war nekk shi'aaru Nations Unies. Kon ab murit munta lu moderne moderne bu demee ba fàtte nax ju xadaayil xaaje, na xam ne kon ak muritam des na. Sëñ bi moom tënkut. Sëñ bi moom la waxee ne ilmun jamaalukum ilmun wa saayun wa adab fa laazimuha tukfa ankum yukfa ankumul wadab. Wadab mooy lépp lu bon, li ñuy naqari lépp ci zahir ak ci baatin mooy wadab. Li ñu ko mën a saafaral mooy ñett yi. Ñett yi nag indi na démb, waaye indi na tey, indi na li ñaan jamono dëpp ak jamono. Mooy bu ñu dara tax a bàyyi al ilm, bu ñu dara tax a bàyyi al amal, bu ñu dara tax a bàyyi al adab. Daanaka jërut may wax yeneen usul yi. Ñett yi boo ko respecté ni ko sëñ bi waxee, dundal loo mën di def baax na. Adab mahallaahi, adab mahal nafsi, adab mahal xalq, mooy mënu saa def la. Bu ko defee al ilmu ak amal, boo ko defee lépp lu jamono laaj ci jamono jii, Sëñ Tuubaa ndaxuñu de. Xam nga lu mu ñu waxoon?
Modernité gi jërut ngeen dem di ci salon seen bopp bay tax ngay futti sa mbubum démb ak sa mbaax di ko di sol mbubi tubaab. Jëru ko. Jamaalukum ilmun wa sa'yun wa adab. Sol leen mbubum xam-xam ak jëf. Al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarin yajlibaani. Lépp loo bëgg ci texeeg àdduna ak alaxira, bu ko wutee fu lu génn ci ñaari bunt yi. Tubaab yi baa jàppe ngeen ne lenn lu ñu rawee du fecc ma de, du fubal ba. Mooy dañoo am ay chercheurs, ay scientifique yu nangoo gëstu, duñ dund, duñ nelaw, waxtu wu ne ñi ngi xool ñay liggéey ca médecine, ñay liggéey ca pharmacie, ñay liggéey ca wàllu banque, ñay liggéey ca tomb boo wax nucléaire, ñu cay def lu yéeme. Te ay jullit yoo xam ne ñoo leen ca mujj dugg Iran ak bërki démb gii, 40 at ña ngi koy embargo, tey ma ngay raw tubaab yi. Waxuma la tolloo raw laa la wax. Indi nañ bëgg a pexeel Iran ne dañ koy attaqué, dajaloo ca Israël. Américains yi ba dañ leen waxee taxawal ma defal leen briefing, ba xam ngeen Iran mii ngeen ne moom ngeen bëgg attaqué, ba xam ngeen mooy kan? Xamu leen ne moom mooy numéro 1 ci adduna bi ci domaine sàngam, mooy numéro 10 ci domaine sàngam, mooy numéro 4 ci domaine sàngam, mooy numéro nangam ci domaine sàngam. Iran mooy suñu daara yi rek, ngëm dong, donte nag civilisation bu yàgg la, ngëm, ilmu wala amal wala adab. Moo tax ñun bu ñu farloo te ak lii ñu Sëñ Muntaxa indil, te indiwu fi dara lu dul lu maamam ñaanoon ne bil Mustafa lii banal xuddus. Kon démb la moom la ñu indil. Gis nga lii buñ ko fonkee ci kanam sax ragal naa ne ay université yi mathématique ak médecine yu mag danañ am fii yoo xamee ne ñooy gàgganti àdduna bi buñ ko gëmee te farlu ji incha allah. Mu ne luy nu ñuy fexe ba boole mooy yoon wi ñu Sëñ Tuubaa tegoon rek, mooy ilmu, amal, adab. Jëtte yokkaat dara. Buñ respecté ilmu, buñ ci kenn man, buñ respecté amal, muy amal nag bil mafhum ni ko sëñ bi waxee rek, amalu saalih, moo xam jaamu Yàlla lay firi, mooy xam amal bil maalumi lay firi, moo xam alxidma lay firi, moo xam al kasbul xalaal lay firi, moo xam imaaratul ardi, lépp bu fekkoon ne jëfoo wala amalu saalih yarfahu, jëf ju baax ja bu bonoon Yàlla du ko tuddee amal saalih, loolu lépp kon da ci dugg. Waaye ku la man ci yii daal moom boo moytu nag moom doo am asaala, doo am muasara, da ngay bokk ci ñi kii doon seetaan si làmb gi rek. Bismillah.
Ok, jërëjëf docteur, am na solo macha allah. Beneen laaj bi mu ngi wax ne yan mooy défi taxadiyaat yi nga xam ne moo gën a fés ci nga xam ne mooy taxaw ci kanamu yoonu murit bu fekkee ne dafa bëgg a dëggal, maanaam def li ñuy wax at-tawazun, mooy équilibre diggante xiyam, muy valeur yi nga xam ne mooy yi nga xam ne moom lañ donnoo ca mag ña, ba noppi bëgg a dox nag am ak ubbeeku jëm ci li ñuy wax modernisme ak yu mel noonu.
Mooy bañ a doon murit rek, bañ a sidqu fil maanaam boo nekkee Cheikh Ibra Fall, bu tax boo taxanee bu diisee da nga yokkaat. Maanaam murit amul taxaddi ci kanam, murit dëgg amul mustahil, lu mu sogg daan ko. Xanaa nga bañ a nekk murit nag, mais yow amoo sidqu, dëgguwoo ci sa bopp, maanaam da nga ne ab taalibe Sëñ Tuubaa nga, wala da ngaa bëgg Yàlla, da ngaa bëgg dem Dakar jël yoonu, da ngaa bëgg dem Touba jël yoonu Ziguinchor, doo àgg. Man gisuma ci sunuy valeur yi ñu Sëñ Tuubaa moo ñaale mooy valeur yi tabax tey. Waaw, man kon gisuma ak ñàkk a déggoo guy am ba jar di jéem a boole, ndax daa nekk lenn. Waaw, ku nekk murid dëgg-dëgg da ngay nangoo liggéey, da ngay nangoo jaamu Yàlla ca na nga mane, da ngay nangoo fonk xam-xam, da ngay ami taalibe, da ngay am yar, da ngay nangoo ñaq. Kon te ku ñaq am te da nga tey. Kon gisuma ak weddante ku ci am, gisuguma ko.
Waa kay, jërëjëf. Kon laaj boobu yaakaar naa leer na. Ñetteelu laaj bi te mooy mujj ci laaj yi sax, kii dafay laaj Lan la ndawi murit yi war a sàmmonteel góor-góorlu ci bu fekkee ne bëgg nañoo présenter dara, bëgg nañoo jëmmal dara ci domaine yi xam-xam yi ak li jëm ci ulumu shar'iyya, xam-xam yi nga xam ne ay ilmiyaat la ak yi nga xam ne ulum shar'iyya la, lan moo ciy xaar ndawi murit yi bu fekkee ne bëgg nañ cee jëmmal lu am solo?
Waaw, daanaka day jikko yi sëñ ba waxoon ca kunkaati man wax ko ci wasaaya yu bari, maanaam buñ jàppee ne rek ay ku am jot la di bind rek di wax, te ko dund ba noppi lam dund lay, maanaam dafa am ñaare nu ñuy jàngatee wasiya, doo ko li feek dundoo ko yow sa say at àgg ca ba nga jànkonte ca ngay door a xam ne ah maanaam yi ndeke lii lañ jubloon. Maanaam wasiya luñ la ci wax rek ka la ko wasiya ñaare bu dee Yàlla da koo dund ba noppi di la defar raccourci noo fexe ba doo jaar ci pakk. Li muy laaj mu ne nu ñuy fexe ba am ak kawe ci ñaari wàll yi. Ñaari wàll yi ñoo mooy ni ñu sunu sëriñ su baax si soññi woon rëddal ñu ko ci seen wasaaya yooyu, buñ ko jëfee incha allah danañ àgg fa gën a kawe ci xam-xam. Maanaam amut looy wut wa man daqa baaba karimin fata man talabal amra walajja walaj wa man qaraa al baaba wa jadda, lu mu ko waxee, man talabal amra wa jadda wa jadd wa man qaraa al baaba wa lajja walaja. Kon loo nekk sax ca te bañ koo bàyyi. Nee nañ ko tedd gi dafa ne da doon firi ud'uuni astajib lakum, mu ne ud'uuni ne tekk lu yàgg astajib lakum. Diggante fi'lun yéen ñi jàng li arab fi'al ak sartam, xam bu dee ci wax day jege. Man talabal amra wajada wajad man waj. Bu dee nag ci réalité yi day jël ab temps. Ku jàng xam, ku jàng ay ati ati at xam mooy, mais boo ko dee li ngay dund boo noppee di ko nettali du am temps boobu. Moom la Yàlla di wax naan innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Moo tax lii ñu mag ñi rëddal nañ xam ne ay vécu la yuñ dund ba noppi di ñu ko baaxe, ku ci farlu incha allah. Xam-xam moom neexalut kenn, farlu rek lay laaj. Gisoo bayit yi nii daanaka yooyu rek lay wane, sonn ci rek, nangu cee sonn, bu yàggee mu faj. Te Yàlla akbaru wa a'la wa ajallu min an yarudda ya aydil taalibiina xaa'ibiina. Sëñ Bachir rek mooy xool de. Yàlla ku ko tallal sa loxo mu sottil la ci, ku ko ñaan mu may la. Ñaan nag ni ko nitu Yàlla yi waxe, Ibnu Arabi nee na dees na ñaan ci làmmiñu gimiñ, dees na ñaan ci làmmiñu xaal. Ki xiif wala mu tawat, xaal bi muy dund mooy awma soxla ci lenn lu dul ak wér, wala awma soxla yow Yàlla ci lu dul nga may ma lu ma lekk. Lisaanul xaali asdaqu min lisaanil maqaal. Loolu ñaari lisaan lañ. Lisaan yi danañ ko wàññi ba mu mat juróom benni lisaan wala juróom. Am na lisaanul qaali, lisaanul xaali, lisaanul fi'aal mooy fi'al, lisaanul martaba, lisaanul wujud. Yooyu yépp loo ca ñaan Yàlla. Lisaanul wujud nag mooy alxaynu thabit, la muy ñaan Yàlla Mooy bi ci gën a asdaqul alsina. Li ñu doon waxati mooy ku waa kay ku ñaan Yàlla tontu la. Loo ñaa tur yii loo ca ñaane Yàlla te sax ca Yàlla dana wuyu. Bi ci gën a fo bii nag gannaaw boo xaal bi jëf sàkk kotu xam-xam ci anam nekk ca di sonn, yaa ngi ñaan Yàlla may ma xam-xam, ndax yëmoo ci di ko wax, da nga nekk di ko wër, kookoo gën a gaaw a de. Bu saxee rek Yàlla nee na ud'uuni astajib lakum. Kon de yaakaar naa xanaa ba maatut.
Macha Allah. Kon de xam naa daa mel ni loolu moo tëj laaj yi. Mel ni kon ñi doon laaj laaj yi dégg nañ ci taxawaay tontu yu am solo yu bàyyi ko ci docteur. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa dañuy jàllale thème bi nga xam ne moo war a am suba incha Allah, ak mbokk mi ko war a taxawee. Buñ noppee bàyyi docteur mu yëkkati kàddu gu mujj incha Allah. Muy suba di 5 fan ci weeru ut, tombeek 10 fan ci weeru safar, ñu war a dalal suñu mbokk Mouhamadul Amin Diouf bu Xisbu Tarqiya. Moo war a ñëw suba incha Allah taxawe fi jataay bi, war a def thème ci Touba Madina diiniya wa siyaahiya, di Touba ville religieuse et touristique. Thème bu ama am solo, te it xam naa mbokk mi di Mouhamadul Amin Diouf, ku ko xam di ko topp ci Almouridiya ñaare, di nga xam ne ku jàmbaare la ci wàllu woowu. Kon ñu ngi sàkku ci bokk yépp rek ñu bàyyi ko xel, topp ko suba incha Allah. Kon dañuy jox ak docteur Serigne Souhaïbou mu yëkkati kàddu gu mujj, ñu doog a tëj jotaay bi incha Allah.
Waaw, xanaa sant bu baax rek ak gërëm ak ñaanal waa Daara Kaamil ci seen taxawaay yu am solo yi ñuy def di dundal bisub sëriñ bi. Bisub cant la. Kon nag waajal taalibe yi ñëw, xam ne fu ñu nekk toog di ko seetaan, nga leen di waajalal bis bi, di leen berndeel ci xam-xam, di yokk seen xam-xam ci sëriñ bi, di yokk seen pësteef ci sëriñ bi, ab liggéey gën a koo kawe. Kon Yàlla leen Yàlla taxaw fay leen li ngeen ci yéene it mooy liggéeyal sëriñ bi ak yokk xam-xamu taalibe yi. Yàlla na Yàlla sottal loolu, Yàlla may ñu dégg ak topp. Xam naa ne thème bi mënoon naa gën a xoromu, mën naa gën a tàng, waaye ndax liñ préparé yaatu na lool, waaye dafa mel ne tey dama bari lu ci dajaloo, te fii ma toll nii rek yëg naa ci ne ak doole jaa ngi wàññi ko. Waaw, sonn naa tuuti te warees naa demaat ci beneen. Waaye tomb yu mel nii di ko waxtaane ci anam goo xamee ne gu yaatu la ak gu bañ a tënku, bañ a day dimbale xam-xam sotti ko, nit ñi gën a jariñante. Kon Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix bañ fekkewaat ko at yu bari. Yàlla bàyyi fi sunu kilifa yu tedd yi ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu baax. Yàlla dimbale ñu it ñu amal màggal gu am solo rek nga ànd ak tawfiix ak ndimbal ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sa docteur Cheikh Souhaïbou Thiaw, Cheikh Souhaïbou Kébé, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci waxtaan wi, am na solo lool macha Allah. Yaakaar naa bernde la boo xamante ni li sëriñ bi waxoon ci màggal gi, ci ñu bernde, te boroom xam-xam yi di ci faral di tudd bernde ruu yi, waaye bernde jëmm yi, waaye bernde xol yi ak xel yi, lii bokk na ca loola le. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bi, am na solo macha Allah. Ku ne xam na ne amu leen jot, waaye lii moo leen fi bàyyi. Li ma waxan ci bu may ubbi rek, zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu, ci loolu ngeen di xëy ngir sàmm liggéeyab Cheikh na Ahmadul Xadim ci ñaan googu Yàlla dogal ngeen bokk ci ñi nga xam ne suñ borom wuyoo na ci ñaan ak sëriñ bi. Yàlla na ngeen ko muurloo, yàlla na suñ borom barkeel xam-xam bi, gën koo yokk, gën a barkeel jéego yeeg yëngu yépp, te nangu liggéey bi.
Amiin.
Ful ko, làq ko fu yàq àggul, ba ëllëg ngeen jariñoo ko ci kanam sëriñ bi, waaye ci kanam way jur yu tedd ya nga xam ne ñoo leen jëmbatoon ci lii, ku ci mel ni Maulana Cheikh Salih Mbacké nga xam ne wax dëgg yàlla fépp foo taxaw rek ab sag la ci ñu gis produit boo xamante ni Sëriñ Saliou ko def ba mu mel nii. Kon loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. Kon daal di sant waa mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawu liggéey yi fii ci maktabat Cheikh El Khadim di daaray Kaamil, di delluwaat di ñaanalaat Cheikh Maulana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy taxawu ji barab bi ak ñi mu ko àndal liggéey bi yépp, suñu borom dëgëral leen ci liggéey bi ni liggéeyal sëriñ bi. Di wax rek wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.